Genre ñun dañoo ñëw fekk fi Ameth Thiou, après Wally existé, ñu fekkaat fi Wally Ameth Thiou. Donc ñoom ni ñu koy waxee, Wally patron la ko waxee, Ameth Thiou nee na sama rakk la. Après ñeneen ñi nee nañu genre du papaam, xaw ma lan ak lan ak lan expliqué, ndax Ameth papay Wally la doon àndal. Donc mu ñëw ba di feccal Wally. Donc nit kuy feccal nit, ci groupe am nga nekk, soo nekkee ci groupe am dalay fay xaalis, kon employé am nga. Donc on peut dire que ne employé am la. Waaye tamit ñoom ñaar sekk nañu loo xam ne ni man je crois bien que ne du ñun ñoo ci war a toog di ci wax, ndax Ameth Thiou ak Wally lu yàgg la. Gis nga Amady ak Wally lu ñu mel. Waaw, noonu la Ameth Thiou ak Wally di mel, ndax gëm naa ni bi am bi Wally di xam Amady la xam Ameth. Waaye nag Yàlla rek mooy def ngay ànd ak Omar ak Ablaye, Ablaye gën a nekk sa xarit. Waaye daal gëm naa ne diggante Wally ak Ameth Thiou, c'est pas la première fois ñu am ay différends, mais nag c'est des frères. Waaw, man gëm naa ne muy tey, muy suba, muy gannaaw suba, dañuy àndaat, ndax Ameth ak lu mu mënti nekk, soo seetaanee yenn interview am, surtout bi ñu demee Amérique, genre loolu daa laal xolu ñëpp. Genre mu wax ay wax yu doy waar ci rek ci Wally. Waaw, wax yoo xam ne macha Allah dina tax da nga xam ne diggante Ameth Thiou ak Wally diggante mag ak rakk rek la. Donc daal mënuñu ci wax leneen lu dul ñaar ñu dëkk. Bu dee ma sa mag a rakk bi nga bokkal ndey ak baay sax, mënoo leen dëkk un an te xuloo leen. Donc wax ma nag loo xam ne Ameth mën na ko bëggee nii, Wally bëggee ko nii, après ku ci nekk xool ni nga ko gën a bëggee, noonu la waroon nekkee, far na nekkeewul noonu.
Est-ce que nekkul itam yéen ñi nekk ci biir Faramareen di liggéeyandoo ak Wally, ngeen def cellule de communication bi nga xam ne bu dara amee ñooñu ñooy génn di wax? Waaye dañuy gis ni ñu ci bari rek, démb moo ci mujj, dégg nañ délégué Amar daal di def sortie, réseau yi, site yi tiim ko muy wax. Dafay dem ba dañu naan tout le temps, tout le temps boo duggee rek ñii di ànd ak Wally ngay gis ñuy wax.
Waaw, ànd ak Wally nag genre dafa nekk lu sensible, ndax man souvent damay gis ñu naan diw day ànd ak Wally, diw day ànd ak Wally. Waaw, parfois sax nit ñëw, man souvent Sénégal day am lu xew, ku nekk génn wax. Am na benn jour benn waaye bu wax lu am solo, nee na lan moo tax lu xew ñëpp wax ci. Te li garaaw mooy ñi ci wax ñëpp à 100, 2% yi rek ñoo xam ni mu demee, mais ñëpp ku nekk da ngay taal sa caméra bëgg a wax. Donc man ah yem na ma ci suñ naan ñi ànd ak Wally ñooy wax. Ku ci nekk nag mun nga woo site bu la neex wala nga toog fu la neex nga def sa interview rek nga wax. Man nag gëm naa ne képp kuy wax li ngay wax da nga ko maîtriser, ndax xanaa nit amewul fit toog di wax loo xam ne ni xamu ci dara. Délégué nag man genre xamante nañu comme ñun Faramareen yëpp ni ñu xamante. Interview bi mu def déglu naa ko, mais man genre pour man de aw ma lenn lu ma ci wax, ndax nit tamit am nga droit nga am lu la naqari, après nga génn wax ko. Ki nga koy waxal, ndax yëg na ko wala yëgu ko, man xaw ma ci dara. Waaye daal li ma ci mën a wax daal mu mooy comme yaa ngi wax Faramareen rek, ça veut dire que ci biir Faramareen bi la. Bu doon nag génn na feneen sax lay nekk leneen, waaye comme biir biir bi la rek, après gëm naa ne fu kër gu am xuloo après dina am juboo. Ci man li ma gëm sax xuloo daa amul. Waaw, ndax ki ñu naan moom moo téye Faramareen rek muy Wally, am na histoire yu bëri yu xam yoo xam ne après da nga koy ñëw nga wax ko ko, mu ne la ah kon xewoon na fi, waaye genre du nekk sax lu mu yëg. Non, non, non. Am na benn jour maa ngi saan benn interview, am benn waaye buy wax ndeysaan di wax rek, te je t'assure après man bi ma yëgee ni Wally yëg après dafa yéem. Bi ma yëgee ni sax waa Wally xamul waa jooju noonu, après affaire dafa ma yéem, te moom ni mu doon waxee dafa grave.
Mais da ngay gis ne nit ki day da nga koy jël émission mu ne léegi laa doon dégganteel Wally, du ma jug kër Wally, maak Wally lii, maak Wally laa, dañuy déggante ba pare kooku day ñëw toog ne dafa am problème ak Wally, génn ci site yi di wax. Est-ce que réellement réellement ñiy wax jege nañu Wally?
Gis nga nag su ma la waxee benn affaire pour nga xam ko, man lu ma maîtriser wul du ma ci wax. Genre ay interview dama ko ragal, li ma la ko waxee sànq, ndax wax daa yombul. Mais dinaa la assurer benn affaire: Wally bi ma xam man, woo Macky Sall gën a yomb woo Wally. Waaw, li ma la mën a wax daal lu leer nag laa la wax: woo Macky Sall moo gën a yomb woo Wally. Waaw, genre il est tout le temps genre ci xalaatam, il est tout le temps ci studio am, il est tout le temps genre occupé ci leneen. Genre je peux dire que il est l'artiste le plus busy, moom moo gën a occupé Sénégal, ndax li mu yenu la, genre ci fi mu toll ak li mu yenu, genre nit ñi sax xamaguñ ko, ci kanam lañ koy xam. Donc occupé na ci leneen lu dul wax ak Griff, wax ak Ablaye Diop, wax ak Ousmane Xuma. Je t'assure, parfois man mii sax dama koy soxla dëgg, dinaa ko xaar 6 mois waaye ndax Genre Du koo xam ne dafa war am temps.
Ak ni nga ko jegewee.
Soo gëmee loolu rek noppalee ko. Waaw, Wally dégg naa ko léegi, man ak moom ñoo doon wax léegi. Man daal lenn moom nangu naa ko, mooy romb naa Wally léegi rond point muy jënd café. Loolu moom ku la ko wax dëgg la, romb naa ko.
Déggante naa ak Wally léegi, ñoo toogoon léegi yooyu.
Ah waaw, kon de yomb na leen, man de yomb ma man. Déggante naa Wally ak ñoo toogoon léegi. Ah, yomb na leen de, yomb na ñëpp sax laay wax. Man moom xam naa ne Griff man la yombul man, sérieusement. Man moom Yàlla daa def suñuy gisante lu baari lavage fii la ñuy toog, mu romb génne loxoom, wala parfois mu romb sax, wala ma am lenn lu ma ko war a wax rek, arrêté ko nii mu taxaw, ma sëgg wax ko, mu dem yoonam. Ndax xam naa ne c'est pas quelqu'un xam ne day toog sur place rek. Mun na am fenn fu muy fréquente na nga fekk ko fa, nga dee ko li nga koy dee, après mu wax la lim lay wax dem. Waaye nekkul koo xam ne tout le temps allo Wally wax ay soxla, mu coupé, nga xëyaat woowaat ko, amul temps boobu nag, sérieusement.
Donc est-ce que jotul ñi nga xam ne ñoo nekk di mbubboo Faramareen gi, nekk ci réseau yi di wax, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci staff bi carrément?
Non, pas nekk ci Non, xam nga man du ma wax nekk ci Faramareen, staff Wally ñi fa nekk nit ñi xam nañ leen.
Ngeen nekk Faramareen carrément.
Mais sénégalais moom habitude gis asamaan su bleu, ñu ne ko daa bleu, non, mu ne daa orange. Staff Wally ñi fa nekk ñëpp xam nañ leen. Mais pourquoi ku génn wax ñu ne ci staff Wally la bokk? Man snapper la, bokk ma ci staff Wally, snapper la. Snap moo tax may liggéey ak Wally, maanaam sama audience snap la utiliser di ci liggéey ak Wally. Bi ma ci duggee yàggul. Man je dis que ne mënoon naa ci dugg ñuy wax ay 6 ans, 7 ans, ndax yàgg na. Mënoo kër Thione Seck laa nekkoon, dëkk fa ba bi ma takkee soxna laa fa génn. Donc mën naa ne entre parenthèse xawoon naa jege Wally, ndax lu mu bon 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 kër gi mi ñëw di seet yaayam, du fa dugg te romb ma, wala du ma gis, wala sax ñuy toog parfois man ak moom ak yaayam. Donc kon jege woon naa ko pour mën a liggéey ak moom. Waaye bi ma ci commencé intégré étant snapper di liggéey ak Wally yàggul, amagul sax un an. Loolu gën a yéeme, amagul sax un an, mais intégré ko amul un an, mais yàgg liggéey ak Wally yàgg naa ko def, ndax lu mës a am partagé naa ko samay réseaux sociaux. Waaw, ci événement bu mu mën a nekk. Donc nekk ci staff Wally, ñi ci nekk nit ñi xam nañ leen, waaye dafa am ay snapper, am ñoo xam ne ay fans Wally lañ, am staff Wally, am ay xaritu Wally, xaritu Wally, snapper Wally, staff Wally ak ay fans Wally. Léegi nag Sénégal yi dañoo jël ñépp def leen staff Wally, wala ñu jël leen ñëpp def leen ay Faramareen. Njagooru su génnee wax, man damay xam ne Wally wax. Mouhamed Seck su génnee wax, damay xam ne Wally wax. Paco su génnee wax, damay xam ne Wally wax. Tumaani même bu dee du wax sax, su génnee damay xam ne Wally wax. Njoogum Njoogu su génnee wax, damay xam ne Wally wax. Youssou Dieng su génnee wax, damay xam ne Wally wax. Ku lim juum. Kone su génnee wax, damay xam ne Wally wax. Staff Wally laa la tuddal. Mun naam tamit am na ñu ma tuddul. Benn El Pocho su génnee, damay naan snapper Wally rek moo wax. Te El Pocho étant snapper mun na toog 6 mois du xam ci lu Wally nekk, à part soirée snap lay def. Malaw snap lay def. Malaw nekkul chaque jour Malaw day xëy di wëri Wally. Su am événement mi lay ñëw snap, après ñibbi dem na, nekkaat na ci leneen. Man su Vogue amee wala Baaramundi am laay teg bët Wally. Vogue ak Baaramundi dong laay teg bët Wally. Ñu bari na dañuy tege ne benn Griff day ñëw rek ne buñ ko waa taj taj taj. Ñëpp gis nañu un an benn yoon laay dem kër Wally jour anniversaire am. Un an benn yoon laay dem kër Wally muy jour anniversaire am. Wally bi mu dëkkee Nord Foire ba léegi, je crois quatre fois laa mos a dugg ci biir këram. Te ñaata at la fa dëkk? Quatre fois. Snapper Wally la, donc man snap laa war a sekk ak Wally, mais waruma dugg ci vie privée am, waruma génn chaque jour di wax ci Wally, chaque jour di wax, amul sens.
Lu am lu ñu tuumaal Wally nga génn wax, bu ñu waxee ci dàll Wally nga génn wax.
Non mais genre c'est quelqu'un boo xam ne naa la mën a faire, du ma ne amul xel de, waaye ñi ko ëpp xel bëriwul de. Il est hyper intelligent. Man nag intelligence su nit dafa am foo koy xoolee ci yenn côté yi nga xam ne kii il est intelligent. Wally lu muy def xam na ko. Donc souvent nit ñi dinañ ko waxloo, dinañ ko waxal ay wax yoo xam ne ni man sax damay toog ree. Parfois mu def loo xam ne nit ñi rouge lañ koy xoolee alors que orange la.
Genre tout le temps dañuy juger nit ki te xamuñu ko. Dëkk la nag boo xam ne genre ku nekk ku nekk ay génn di wax. Man nag maîtriser wu ma ko bu baax a baax a baax.
Da ngay gis parfois bu solee ay yenn tenue, yenn dàll yi ci ay plateau wala ci ay concert am, dañu naan dafay defal promotion, nga baal ma ci tur bi, waa LGBT. Mu nekk lu doy waar loo xam ne dañu koy wax tout le temps, tout le temps ci Wally Seck. Daf leen liggéeyal, daf leen defal publicité, lu ne ngay dégg.
Waaw, xam nga nag loo xamul dara xamoo ci dara. Côté boobu moom, sérieusement, naa mel ni sénégalais yëpp rek toog nit ñi di wax may dégg rek, mais man naa téye Wally bi ma xam rek, Wally bi nga xam ne xamul, bëggul dara lu ñàkk fulla. Souvent sax nit def benn affaire, moom du ma ko dégg ci làmmiñam, mais koo xam ne su waxee nga xam ne kii dëgg lay wax, te nekkul koo xam ne nii dina wax nit pour bëgg lu ko neex, dina ne Wally diw lii la ko wax. Maanaam moo bëggul góor bu ñàkk fulla, góor bu gëmul boppam, ak koo xam ne bëggoo dara sa àddina, bëgg ko. Donc nit su melee noonu, nekk xale, nangoo liggéey, am loo xam ne am na ñoo xam ne ñoo la mag, def nañ ci 50 ans, mënuñu ci am dara, c'est forcé ñu juger la neneen ni. Te yow xam nga, ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne ku fi am alal dinañ la juger nan nga ko amee. Ñan ñoo rëcc mooy suñu papa yi ak suñu ñi njëkk a ñëw avant ñoom, ñi nga xam ne yor nañ fi ay milliards, mais ñoom bi ñuy am milliards, réseaux sociaux amuloon, kenn du lijjanti nuñ ko amee. Mais moment bi moom, képp ku fi am xaalis dinañ la taxé te nii nga ko amee. Waaye nag Yàlla daa dogal ne moom soo nekkee bañkat, xam loo bëgg, da ngay teel a lijjanti sa bopp. Ñi ngi koy lijjantee nag, ku ci nekk ak ni muy wutee xaalis. Mais je crois bien que c'est quelqu'un boo xam ne nii il faut que nit jege ko bu baax pour mun ko xam. Léegi nag soo mënul xam nit ki nag, après di wax ci moom, am fit la rek. Ak tamit mu nekk dëkk boo xam ne tamit ku ci nekk am nga foo mën a waxee. Waaw, site internet yi bari nañu, TikTok bi léegi tax na léegi ku xëy def live bañ na ko sax. Man ak yow suñu xuloo, dama naan la suba dinaa la live. Je crois loolu la ñuy wax. Donc soo xamul nit ki nag, bëgg ko juger, jege woo sax ku ko jege.